Waaw, salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Tey dama ñëw indil leen lu yéeme loo xam ne mu ngi xew ci réew mi te ñu war ko boole ci jub, jubal, jubbanti bi nga xam ne ñu ngi koy woote, muy ay takk der yoo xam ne ci tali bi lañ nekk di def na ko sudul noonu ba arrêté benn chauffeur di ko laaj ay pièces am, chauffeur bi wàcc di jéggi tali bi ba Yàlla yóbbu bakkanam. Dama leen di tegal vidéo bi ngeen seetaan ko, ma ñëw def ci commentaire bi ma ci bëgg a def. Ban taxawaay la chauffeur yi war a am yi ci tali bi, waaye ban taxawaay la ñi nga xam ne ñooy suñu takk der yi war a am te ñu xam ko te amuñ ko, ñu ëpp ci ñoom te ñu war koo am. Ma tegal leen vidéo bi ngeen seetaan ko, vidéo bi yéeme, bisimilah.
Routière yaa ngi nii, camion yoo fi nekk. Ki leen arrêté chauffeur ba rey leen. Ñu ngi nii, ñu ngi nii taxaw. Waaw, ki leen arrêté chauffeur ba rey ko, mi ñu ngi nii di daw. Ay malfaiteur ngeen yéen.
Voilà, yéen a ko gisandoo, mu ngi noonu. Lii mu ngi amee Sibi Xutaan, nga xam ne diggante Sibi Xutaan ba Thiès lépp ay virage la, ay motard ñi ay gendarme lañ. Bu ñuy wax gendarme, maanaam ñoom mun naa la wax ci wàllu yoon kenn sutu leen ci. Kon ñoom xam nañ lan mooy droit. Lu ñu def rek bu jaarul yoon, kon lu ñu tey la. Léegi lan la ñuy nekk di def? Chauffeur bi, ñoom dañuy arrêté chauffeur bi, chauffeur bi di daw ba ñëw gaare, ñoom ñu gaare seen motard bi. Ni ngeen koy gisee bi Sénégal rek, dañuy gaare seen motard yi fële, taxaw yor seen soufflet, arrêté la, nga taxaw, ñu toog ci motard bi nag di la xaar yow nga jéggi tali bi ñëw fekk ci leen. Léegi chauffeur bi ñoom dañ ko arrêté, mu gaare otoom, jéggi tali bi di ñëw ci ñoom, di indaale pièce am ak 2000 am ak yooyu ñuy def rek, seen yooyu ñuy def. Nga xam ne boo ñëwee, lu tax ñuy ñëw ñoom chauffeur yi? Parce que xam nañ ne alkaati bi wala gendarme bi arrêté leen, ñoom chauffeur bi ay kayitam mun na bañ a mat. Lan lay def? Dem ger yi joxe ji 2000 wala 1000 francs. Nañ ko wax te dund. Loolu mooy am si, moo am si réew mi. Yéen ñëpp ngeen di si teg seen bët. Muy jéggi tali bi di ñëw si ñoom, oto di ñëw fel ko mu dee. Léegi ana responsabilité gendarme yi nga xam ne ñoom ñoom monté woon foofu sa Sibi Xutaan ba ñuy dee? Li si topp mooy ñoom ñu taal seen motard daw. Li war a am lan la? Dee am na, bakkan rot na. Ñoom dañoo war a taxaw jël seen responsabilité, benn woo sapeur ak ambulance mu ñëw jël si néew bi, ñu constaté ko. Mais ñoom dañoo daw. Xëy na li ñuy daw mooy xam nañ li ñu def ba pare, askan bi bu ñu leen fa fekkee mën nañ leen indil problème. Mais buñ taxawoon dëggal seen bopp, askan bi dañuy xam ne ah, lii njuumte la te erreur la, taxaw xaar sapeur ba mu ñëw wala ambulance mu yóbbu néew bi. Mais ñoom dañoo daw. Lii moo am si réew mi, réew mi nga xam ne ñi war a jubal ñoo njëkk a jubadi. Xam nga chauffeur yi, da ngeen a war a jàng yéen tamit code de la route. Ki dee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko. Code de la route, lépp luy droit wu chauffeur si kaw tali, particulier, camion lourd, lépp mu ngi si code, livre code de la route. Dañ ne la alkaati bi, takk der bi amul droit arrêté la ba pare yow ngay ñëw di ko fekk si. Moom mooy ñëw ba tolloog yow, laaj la kayit yi nga manqué yépp wala yi nga matal yépp. Bu matul, fi nga taxaw daar daar la lay bindal attestation boo xam ne dalay fayloo, wala soit mu ne la fanaanal munoo dem, wala mu ne la dama lay yóbbu fourrière, mu yóbbu la fourrière la. Mais yow waroo wàcc di dem ba oto di la rey, parce que gis nga risque baa ngi nii. Moom fa mu toog, mu ngi toog si motaaram, ngay dem di ko fa fekk. Xaarul fa mu toog dara lu dul ay ger boo koy jox benn weccet, yóbbu na sa bakkan, lor na sa njaboot. Yoon dara du ko ci fekk. Day dem tuuti, 2 fan ñett ñu fàtte coow li. Kon yow bu la alkaati bi arrêté, da ngay résister. Lan nga war a def? Jëlal sa portable téléphone. Adduna changé na. Arrêté na la, toog fu mu toog, tant que ñëwul bul wàcc sa oto. Jëlal sa téléphone, commencé enregistrer temps bi. Moom day continuer di enregistrer ay, di arrêté ay oto, di leen rangale. Yow jëlal temps bi, boo fa defee 10 minutes, 15 minutes, mu toog fu mu toog ak motaaram ñëwut, wala ak oto police am ñëwut, laaj la ay kayit, wala mu jël say kayit dem toog, ñëwaatul si yow. Même bu demee moom warut a toog, dafa war a ñëwaat si yow ne la lii laa la jàppee. Lépp ci sa kanam la ko war a defee, ndax ñoom amaguñu ay caméra te dañoo war a am ay caméra. Bu ko defee yow bu ëllëgee vidéo boobu nga enregistré woon, nga xam ne yow temps bi bu demee ne dama laa arrêté nga daw wala da ngaa dem, yow bu la yóbboo si procureur wala juge, vidéo boobu ngay dem nga teg ko, parce que ñoom amaguñ ay caméra. Moom mun nga ko bañ a filmer de, mais filmer heure bi mu la arrêté ak lam nekk di def rek, ba temps bi passé nga dem sa yoon. Parce que bu la leeree ne yow mataloo, say këyit matul sax, waroo wàcc oto bi. Na la jàpp lenn rek moo mën a nekk: oto bi da lay bindal nga fay, wala mu attesté la, Wala mu fourrière la. Yow tamit mënoo ne yow da nga bëgg di xeex injustice ba pare yow sa oto war nga fexe def tout ba jéem a am say kayit yu mat, parce que lii yëpp ñaar moo ko am: ki lay arrêté pour contrôler la jubul, yow mi muy arrêté tamit nekkoo si yoon, parce que yow mataloo. Mais mataloo, yaakaaroo lenn lu dul 2000 francs bi nga yore di ko joxe wala 1000 francs bi nga yore di ko joxe pour mën a continuer sa liggéey bi nga nekk di def. Lii moo nekk di am si réew mi. État bu Sénégal nag, maa ngi leen di woo ngeen jël seen responsabilité si li ngeen doon woo Sénégalais yi ba Sénégalais yi jox leen réew mi, parce que lii di am si réew mi, li fi newoon ba léegi muy am. Ñi nga xam ne ay baadoolo lañ ne si réew mi ba léegi, ñoom ñoo nekk di dund dund baadoolo, maanaam dund bu métti. Ñu leen di ëpp doole, jaay leen injustice, tëj leen si kaso bi, rey leen ñu deeta du mujj fenn. Te wax dëgg Yàlla, lii nag, ministre de l'Intérieur, ñu ngi lay ñaan ak Assemblée nationale, président de la République ak premier ministre, ngeen jël si ay matuwaay yu sévère si kaw takk der yi, ñenn si ñoom li ñuy def askan bi. Lii ñaaw na te métti na trop nag. Tax partout si Sénégal foo romb gis leen ñu rangale oto yi toog, arrêté oto ba pare toog fu ñu toog, ba pare continuer di arrêté ay oto rangale leen, kenn du si wax dara. Lii moo nekk di am si réew mi, sama gars yi. Fan lañ jëm ñun Sénégal?